Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbégte, contentement li ñuy am saa su ne, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement ci topp bi nga xamante ni saa su ne yéen a ngi koy topp Feeling Dakar TV. Encore une fois, plaisir la ñuy am àndaat ak yéen ci lance bi nga xamante ne rek askanu Sénégal, macha Allah, dañuy dund li nga xamante ne moo di série, di dund li nga xamante ne mooy théâtre. Récemment gis nañ fi Takkusaanu Babel yi, les acteurs ak actrices def lu am solo fa la nga xam ne mooy Esplanade Grand Théâtre. Feeling Dakar TV gunge leen ci, waaye itam cette fois-ci ñëw ci beneen facette, dalal koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci série boobee nga xamante ni moom moo di Babel, ñu naan ko Marème Thiam. Buñ ko waxee, yaakaar naa ne xel yëpp dem ci li nga xamante ne moom moo di ngoyaan gu neex gi nga xam ne série bi am na ko. Waaye itam mu nekk koo xamante ne nit ñi ràññee nañ ko ci li nga xamante ne moom moo di bile série, rawatina Marodi TV, mu ciy def ay jéego yu am solo. Marème, Feeling Dakar TV amatina contentement dalal la, mu bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw, muy jaar foofu di leen jaajëfal. Feeling Dakar di nuyu képp koo xam ne yaa ngi béggee Marème tey seetaan Marème, àdduna bi yëpp nag laay wax. Ndax man gëm naa ne àdduna bi yëpp ñuy béggee ñu.
Loolu dafa leer.
Waa Babel. Rawatina bërki Dembo Ndiaye, suñu bis bi wane na ko, muy suñu tàkkusaan Ñi am mbégte bu rëy leen jaajëfal yéen ñëpp ak képp ku nga xam ne yaa ngi suivre duñu seetaan, ñu ngi lay bàyyi xel.
Takkusaan bi. Mais ni nga duggee ci tàkkusaan bi, ni nga duggee Esplanade ba, ngoyaan geeg yooyu, macha Allah, ngoyaan lu muy def ci yow, Marème?
Waaw, doon wane ni Marème nekkul nit koo xam ne théâtre lay def. Marème dafa nekk métier boo xam ni daf cee yàgg ci aar. Ba tax na si ñaari côté yëpp lay yëngu. Marème day way, Marème day fay théâtre. Mën naa nag théâtre bi moo jiitu.
Dëgg la.
Moo jiitu.
Macha Allah.
Ndax moom laa njëkk a def.
Ndeysaan, macha Allah, nga woyal waa Babel. Woyal li nga xamante ni moom moo di Babel, woyal famille Thiam. Ku wax Thiam, yaakaar naa ne tëgg, waaye itam ne ñeeño mu bari askan goo xamante ne macha Allah, lépp nga tënk ko, nga yëngal salle bi fa la nga xam ne moo di Esplanade bi, nu mu la def?
Am ci mbégte parce que ngay liggéey nit tey ji mënoon na noo jël kaneen. Mu defal leen ko, ndax man ci biir série bi laa bokk, may taaw Papa Ndiouga.
Dëgg la.
Ma fay jaare di ko nuyu bu baax, sama baay boobu, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. May taawam, bokk ci biir série bi. Bi ñu demee ba di ko def, mënoon noo jëli kaneen, mais gis na ni Marème am na leneen loo xam ni. Baa bi li ma lay wax ni Marodi lu nekk nga fa.
Dëgg la.
Looy wër, artiste booy wër wala loo bëgg rek, mu ngi ci biir Marodi. Te troupe bi fi kii bi ma nekkoon, série bi, du man dong maa ci nekkoon comme waykat.
Gis naa ci ku mel ni Omar Thiam.
Ak Fifi.
Ak Fifi, waaw.
Omar dafay way. Fifi tam ma koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, sama rakk jooju. Yàlla na ko Yàlla defal ndam moom it voix.
Macha Allah, waaw, Fifi.
Am na nu muy def ci moom.
Ndeysaan, ngeen def ambiance bu neex.
Bu neex.
Ku ne Marème, man maa ngi la gis ci Lay Jara. Nga nekkoon ci Lay Jara, def ci lu am solo, jógee Lay Jara ñëw ci li nga xamante ne tey moom moo di Babel. Sa parcours ak Marodi nan la demee?
Sama parcours ak Marodi, dama ci gërëm Ibou Fall. Parce que man bi ma duggee ci théâtre 95. Dem naa ba jëmmi jamono ma arrêté théâtre bi, ni damay continuer samay way.
Ndeysaan.
Agent marketing la, marketing laay liggéey bokk. Patisen laa nekk.
Macha Allah.
Di fa liggéey, yàgg fa, def ko 15 ans, def naa ko foofu tamit.
Macha Allah, ca Patisen.
Ma topp ci way ni damay bàyyi théâtre, way yi neex lool. Da ngay dem xew léegi daal di gagné, am sa wecc, ñëw toog, ñu bégal la, géer ñu baax ñi bégal la, nga ñëw toog. Waaye bi Yàlla defee loolu nag, ma daal di xool xool Ibou Fall mi ñuy laaj ay photo waa Marodi. Mun man day jaay, jox ma sa photo. Ma jox ko sama photo, man ko foo ko yóbbu? Mun waa Marodi ñooy def casting te dañ laa dama soxla sa teint noir bi lañ soxla. Man ko ah, jëlal nga yóbbu. Mu jël photo bi yóbbu ko. Yàlla def bi mu jëlee photo bi yóbbu ko, ñu convoqué ma, ma dem. Bi ma demee ak sama yëfi géwél rek, xam nga damaa xaw a yëngatu. Ma dugg rek sol sama grand, ma dugg rek sol sama grand bu fekk ñoom pot Adja Ndour, maa ngi koy nuyu. Adja sama xarit, nit ku baax.
Adja national.
Adja Ndour bokk ak Adja national.
Ah, beneen Adja.
Beneen Adja bi mooy topp ci Mass Ndour.
Moo topp ci Mass, d'accord.
Bi ma duggee yëngu rek daal di wax boole maa nijaay Moor. Maa ngi nijaay Moor, ñu def affaire mu jàll. Ma ñëw toog, fàtte naa sax.
Ndeysaan.
Ma toog benn bi sax, ñu woo ma ne ma yow lañ soxla ci Laay Jara. Yaay nekk yaayu Laay. Ma ne ko man waa, man ko ay ca nañ leen dem na ca neex.
Te dawoo benn yoon.
Ah, duma dawat parce que xam naa ni am na loo xam mu nekkee sa deret du réer.
Dëgg la.
Boo taxawee day feeñ.
Dëgg la.
Bi ma demee may nuyu G daf mujj dafa ni Mare mu ne mun ma mère Jara. Mère Jara, man nag maa jaaxal. Mère Jara, yow jàngoo te mère Jara scénario bu la jox, lu la jox wala ma wax la dara nga ma nan dem nan tourné.
Nañ tourné.
Man quoi, parce que fii laa koy def.
Waaw, ci bopp bi.
Boo jàngul da ngay am xel. Jàngu ma waaye Yàlla may na ma xel.
May na la xel, macha Allah.
Soo ma waxee léegi, macha Allah, ma daal di koy téye. Ñu teg caméra bi mu ñu mu ne mère Jara du ma yàggal, bu ñu ko waxee moom na ko tourné, du am problème. G yàlla na nga fi yàgg te wér.
Macha Allah.
Fii laa def, dama laa bëgg sama xarit.
Ndeysaan, ngeen jóge ci La Jara ñëw ci Babel. Babel bi muy soog a door, mu nekk série boo xamante ne macha Allah, askanu Sénégal kenn bu ko rate. Yaakaar naa ni ñëpp scotché wu toog di xaar Babel, Babel, Babel. Tey balaa ñoo gën a ñëw ci li nga xamante ne tey moom moo di ci biir série bi. Tey castingu Babel ngeen andi démb, andi këru démb, andi këru tey, waaye itam nga andi loo xamante ne kilifa yi dañuy rassembler njaboot gi. Mu nekk loo xamante ne néew na liñ koy gis léegi ci société bi.
Bareetul parce que borom kër yi dañoo am na sax ba tey, mais borom kër yi ñoo amatul temps bi.
Dëgg la.
Ndax loo war a toog di lijjanti xale yaa ngi xëy daw wutu lu ci biir kër gi. Muy borom kër yëpp sonn. Macha Allah, moo tax jaboot bu ne, yàlla na say doom teral.
Amiin.
Ndax ku jaboot bu sañoon rek loolu ngay ñaan Yàlla. Tey ku sañoon boo amee sa njaboot bu newee ba màgg da ngay toog gérer leen ca ba ñuy doon xale ba ñuy màgg da nga leen a gunge. Waaye am sa njaboot te teew am ñoo xam ba léegi ñu ngi daw ngir njaboot. Kon yàlla na leen njaboot teral.
Macha Allah.
Ñu wane ci nag ba tey ni responsable yi na ko kilifa yi jëlaat. Mun ko jëlaat. Xale yi bañ ñu ku leen jar, bañ ñu ku leen jubbanti, bañ ñu ko waxtaan ak ñoom. Parents yi daw bi metti na lool. Waaye nañ jéem a encadré waat xale yi tuuti. Ku xool ci Papa Ndiouga, ëtt bi nu mel.
Papa Ndiouga, macha Allah.
Bu ëtt bi demee ba jaxasoo rek, day woote tàkkusaan bi. Si biir tàkkusaan boobu si la ñuy waxtaan pour mën a juboowaat, àndaat, xool yi nekkaat benn. Kon kooku bëggul njabootam séparé woo. Soo yoree sa njaboot, jamono neexu, ñu dem ba meroo. Xale yi léegi si kër yi ñëpp ay meronte.
Dëgg la.
Ñëpp ay meronte ndax Da ngay bokk ni ndey ak baay, seen xol yi du neex.
Dëgg la. Bët la, wallaay.
Ma benn instant nag, Papa Ndiouga, da ngay boolewaat sa njaboot yëpp ngeen nekk benn.
Macha Allah, tey ku wax li nga xamante ni rek moom moo di ba tey ci biir Babel, nga nekk fa koo xamante ne macha Allah, yaay taaw comme ni nga ko waxee, nga sëyi, waaye itam nga ñëwaat seen biir kër, yaa ngi ci buntu kër gi di jaay, problème bu am yaa ngi koy gérer ci li nga xam ne rek moom moo di ci biir kër gi, bàyyi woo kër gi benn yoon. Lu waral loolu?
Waaw, sëyi naa, waaye sama kër papa daa neex. Moo tax ma faa jóge.
Wala nga dellu si waat.
Moo tax ma dellu si waat. Dañ naan fa nga juddoo màgg fa doo fa mën a tëppaayee noonu. Li ma nekk nekk sama ëtt bee. Su ma xëyee sama buntu kër papa laay teg si sama paanu jën di ko fa jaay. Parce que foofu laa xam. Te ñi ma xam, ñi ma miin mën a jënd sama njaay peut-être foofu la.
Foofu lañ nekk. Oto foofu ngay suturloo. Alors yaa ngi koy wax léegi ci ki nga xamante ni rek moom moo di Papa Ndiouga. Donc ku wax Papa Ndiouga, dama jot a fër ci bay am ñu naan moom mooy sa borom kër. Marème, ndax loolu am na dans la vraie vie?
Defe naa loolu moom jaratu sax may làkk, sama góor gu baax gu mu noonu ci biir tëdd.
Ndeysaan.
Waaw, Papa Ndiouga mooy sama borom kër.
Macha Allah.
Waaw.
Def ngeen ñaata at de mariage?
22 ans.
Macha Allah.
Def nañ 22 ans. Muy
Moo la njëkk ci théâtre?
Waaw, moo ma ci njëkk. Mais ci lan xamante.
Ci théâtre ngeen xamante?
Waaw, ci lan xamante ndax Leyti.
Leyti, waaw.
Moo ma boole ak moom. Élément Leyti laa man. Man lu ne ci man Leyti Fall ko def ci Su ma ñemee yor micro di wax, moom la.
Leyti Fall. Leyti Fall. Ndeysaan.
Su ma ñemee way, moom la. Su ma ñemee plateau théâtre, ragaluma lu may def public, Leyti ko def ci man. Boole ma ak Papa Ndiouga nag, waaye rëccu ma lu ma booleeg moom.
Ndeysaan.
Ndax mosuma gis lu ma naqari ci moom. Te mosuma dem kalaame ko.
Loolu neex na. Macha Allah.
Sant Yàlla.
Papa Ndiouga ni mu joué ci biir série bi, noonu la mel?
Naturellement Papa Ndiouga la de. Loolu ngeen gis noonu. Papa Ndiouga la. Noonu lay dundee, noonu la mel. Noppi na, dal na, teey na, bëggul dara bruit, bëggul histoire tam.
Booy joué mu leer na ne sa borom kër yaa ngi joué, en général jëkkër ak bu ñuy joué, faw ñenn ñi xool ne sax soit yaa ngi koy xoolee bëtu amour, soit lii, mais yow dañuy gis ni foofu yaa ngi nekk taawam, mu nekk sa papa.
Parce que boobu dund si biir kii bi dundatu woon Papa Ndiouga sama jëkkër, sama papa laa ko jàpp. Damaa dindi jëkkër jëg lépp teg ko ne. Parce que aar loolu la. Boobu gisatuma woon ni sax man sama jëkkër laa moo nekk sama papa, déedéet. Dama gis ni sama papa rek laa toogal di wax ak moom.
Des fois doo am ak moom benn séquence boo xam ne da nga joué ba pare gëstu xool ko, sa xel dem ci dara?
Pourtant ama problème la ndax moom gis na nijaay moo. Man ak nijaay moo.
Daawul fiir ci nijaay Mor?
Ah, moom ah.
Waaw, te moom mi ngi ci lan, mère Umu.
Mère Umu.
Waaw, ak yaayu kële.
Ak yaay Faat waaw, di wokki loxo lu ne mu dugg ci.
Yaay Faat Kiné, waaw, ca fin ba, yaay Faat
Te fiiru ma ci. Moom muy fiir ci Nijaayam moom.
Fiiroo ci. Doo ci fiir.
Waaw. Moom nag Yàlla def na bu fiiroon day metti, mais fiirul.
Macha Allah.
Man nag moom dëgg neexul de. Maa xaw a jaaj yi damaa fiir. Xam nga ma wax sa dëgg aay ñu di ma seet Sénégal yi di ma seetaan.
Doo may xale yi dara de.
Waaw, damaa fiir nag. Naturellement.
Waaw, bëgg naa loolu.
Ndax nit moom li nga nekk danga koy wax. Damaa fiir. Mais nag kilifa la. Du ma ko contrôler, du ma ko topp.
22 ans de mariage du lu tuuti.
Topp ma. 22 ans lañ def. Lijjantiwul fu may nekk. Lijjantiwul fu ma dugg. Te man damay fanaan àll ba bët set, 6 heures du matin ma dugg sama kër, damay nekk ci xew yi. Des fois nit soxla ma pour ma taxawal ko ci géewam.
Ci géewam, waaw.
Damay taxaw ci géew ba bët set wecc. Door a ñibbisi. Léeg-léeg ma voyage bàyyi ko fi. Dem ay weer ci àll bi liggéey. Kon góor bu la mayee loolu fii réew la, yow tam may ko jàmm.
Macha Allah.
Man tam ci loolu laa ko may jàmm, ko xool fiir naa rek, mais nag.
Ndeysaan, yaag Papa Ndiouga ngeen bokk Ndeysaan, ngeen bokk Babel.
Dama koy bàyyi ak sagoom.
Mu nekk lu neex.
Trop.
Tey ñi nga xamante ne ñoom ngeen fa nekkandoo woon tey, nan lañ leen daan wax ci seen tournage yi, ngeen nekk couple boo xamante ne macha Allah ñëpp leen bëgg?
Wallaay ñoom sax bëgguma woon ñu teel koo xam. Ñu ci bari man maa leen ko wax.
Ah bon? Xamuñu ko woon.
Ñu ci bari noo yow si ak man leen ñi ma jël nag moom ñoo waa Marodi am nañu ko ci xam. Am nañu ko ci xam. Mais après ci kii bi nii, man maa jékki-jékki ne kii sama papa, kii mooy sama jëkkër. Bu leen xamoo leen lool.
Duñ ko gëm.
Papa Ndiouga bi mooy sama borom kër. Ñu door koo gëm.
Ndeysaan.
Waaye nag dem na ba ñoom ñëpp bët bi ma koy cër bi ma ko jox ak bët bi ma koy xoolee boobu loolu lañ koy xoolee.
Moom lañ koy xoolee.
Papa Ndiouga gi rek.
Ndeysaan, Papa Ndiouga gi rek.
Papa rek lañ Gis
Papa rek. Da ngay jóge sa kër sax rek ñëw enchaîné ne la Papa Ndiouga.
Papa rek. Fii sax damay léeg-léeg tàmm naa ko.
Taw ndeysaan.
Ba damay xëy naan Papa Ndiouga na 10 mois de tournage. Nga nekk ni chaque jour nga papa, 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 da ngay dem ba affaire Gaaw a génnaat day metti.
Waaw, day law. Ndeysaan.
Damay xëy xëy ne ko Papa Ndiouga. Dama ne ko Ndiouga waaye kay.
Marème bu Marème ku jonge la. En tout cas Papa Ndiouga ñi ngi koy kontaanee di ko ñaanal gudd fan, ndaxte macha Allah defaraat na diggante yu baree baree bare ci li nga xamante ne mooy yenn ëttu kër yi nga xamante ne macha Allah amoon nañ ay jafe-jafe. Tey ba ma doon décortiquer tuuti Babel, Marème, ban séquence nga joué mu leer la ne lii marqué na la?
Man séquence yi ma joué, man Babel, séquence yi ma joué mooy yi may jaayee jën rek. Bu ma ci jour bu ma ci teg sama table di jaay jën rek marqué na.
Lan moo tax mu lay marqué?
Dama ciy delluwaat xanaa. Ndax seetaan ngeen ko, ndax sama yaay tax mooy marqué. Ndax sama yaay day daan jaay jën. Te man loolu laa xam.
Ndeysaan.
Moo tax jour bu ma tegee sama table bi, jël sama ndox wis si table ji rek, yëg naa rôle boobu, yëg naa jour boobu.
Bi ngay teg sa table di jaay jën, dañ la jox rôle boobu wala da nga ne naa teg sa table pour sa xel gën a dem ci sa yaay?
Ñoom ñoo lay jox. Ñoom ñoo ma ni Marème, dañ la soxla, mais rôle bi ñu la soxlaa benn xale bu jigéen nga, da ngay sëy sa kër. Mais sa kër papa ngay jaayee jën, jaaykatu jën nga ne, mais da ngaa pànk. Benn taaw yaay taawu paa bi.
Yaay taawu paa bi.
Jigéen nga am muy Layla.
Muy Layla.
Man ko am naa, man ko kon baax na. Mais jour ma njëkkee xëy ñu tegloo ma paan bi nag, tegal ma jën yi, ma te table bi teg, jël wis.
Ndeysaan.
Yëkkat suuf table, xool ni ma daan jaay sama yaay di yëkkat suuf table, dugal xaalis bi ci suuf, ma kontaan.
Ndeysaan.
Ma xam jox na
Mu leer na ne lii voilà am na ci lu mu la yóbbu. Macha Allah.
Yóbbu.
Ndeysaan. En tout cas nekk na lu am solo mbokk internet, dégg ngeen jaar-jaar bi nga xamante ne wax na ko ci jaayal yaayam jën. Tey mu joué série, dem ba def ko ci li nga xam ne moom moo di bile série, mu nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp kontaan nañ ci. Maanaam dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di seen tàkkusaan bi, long métrage bi, mu nekk loo xamante ne andi na polémique bu baree baree bare. Mën nañ ne ñu ci ëpp ci bi tàkkusaanu Babel bi ci Grand Théâtre la ñu xamee ne ci li nga xamante ne moom moo di Babel amul woon benn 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 temps pour concurrencer li nga xam ne mooy Bété Bété, parce que ñu ci ëpp dañoo yaakaaroon Babel ak Bété Bété ay concurrent lañ. Mais bi ñu seetaanee long métrage bi.
Babel ak Bété Bété duñ concurrent. Bokkuñu sax. Macha Allah, maa ngi nuyu sama rakk, sama xarit Sumbulu.
Sumbulu.
Nit ku am valeur, nit ku baax, nit ku mën li muy def.
Dëgg la.
Moo tax Sénégal mënuñu ko fàtte. Ndax dafa am lu mu fi jaar. Tey mu joué Bété Bété, macha Allah, adduna bi yëpp bëgg ko. Ñun ñu joué Babel, adduna bi yëpp bëgg ko. Mais ñaari série yi bokkuñu. Bii problème mu famille la. Bii problème mu waaso xeet la.
Waaso.
Kon bokkuñu.
Dëgg la.
Seen bés neex na, nit ñi bëgg nañ ko parce que mu ngi fi, jógu fi. Ñun li ñuy joué soxla nañ ko parce que mu ngi ci biir kër yi.
Tey li nga xam ne moom moo di long métrage bi, ñu ci ëpp ne Fat Bintou dee na, jékki-jékkiwaat ñu gisaat Fat Bintou, waaye bi après la ñu xam ne du Fat Bintou moo dee, waaye turandoom moo dee. Loolu nan ngeen ko toggee?
Waaw, wax nga ko. Ah, loolu wax nga ko, nee nga turandoo moo dee. Kon ngay nan.
Andi na polémique de.
Polémique bu jarul kenn di ci inquiété wu sax. Jàpp leen Faat Bintou Thiam Ndiaye moo dee rek.
Loolu dafa mel ne suspense bi ci deuxième saison bi lañ koy xaar.
Xaar leen ko foofu rek. Faat Bintou Ndiaye Thiam daal dee na. Faat Bintou Ndiaye Thiam dee na.
Alors si ba léegi si biir Babel, ban relation nga am ak ñoom, wala kan moo ci gënoon mën a nekk koo xamante ne sa gaañ la?
Nabou Gueye. Nabou Gueye mooy Ñoom ñëpp nag samay xarit lañ.
Danga ko sonal. Ndeysaan.
Wax dëgg fa neex Yàlla. Ñëpp a ma jox cër, ñëpp a ma respecté. Li ci commencé ci Nabou ba ci Faa Awa Seex Layla Kebe. Ko nga xam ne Alaaji Njóge Kebe maamam. Borom titre foncier bu rëy bi ci réew mi te kenn du ko fàtte.
Ndeysaan.
Ah, ñoom ñëpp xale yi bàyyiwuma kenn, su ma limee ne damay juum.
Dëgg la.
Mais nag dafa am ñu Yàlla di boole.
Dëgg la.
Ñu nuyu mère Maguette Ndiaye ak bàjjen Kuré Yaxara. Bu baax. Mais nag Nabou dafa nekk nit koo xam ni sama nit la daal.
Macha Allah. Da ngeen yàgg.
Ci déchéance la njëkk a gisee ma ak moom.
Déchéance.
Waaw. Si leen njëkk a joué ma ak moom, Yàlla boole ñu ñëw dajewaat fii. Waaye bi ñu dajee fii nag rëccuma ko. Mu nekk nit ko am valeur, am qualité. Nabou, man géwal laa. Géwal pire laa ci ndey ak ci baay.
Macha Allah.
Mais Nabou fu ko waay di defale teraanga, ma fa nekk dina ko ne defaral ma reer.
Ndeysaan.
Su paree woo ma ne ma mare, mu ne wax naa diw na la jox ba ci greffage bii ma takk. Wax naa diw na la jox, jël ma yóbbu ma ba ci kook ba ci mami Babacar. Suñu teen yi moo ko defar.
Ndeysaan.
Mami Babacar moo barke yonent bi moo ñu jox teen yu normal.
Macha Allah.
Nabou moo ñu jël ñu ñëpp ku fay teint noir ak xees yëpp, Nabou jël na la yóbbu la ci mami Babacar, mu jox la gaamu diw ba nga doyal. Loolu ku soxor mënu ko.
Dëgg la.
Ku ñaan mënu ko.
Dëgg la.
Nit ku bu la defalee lu baax wax ko ko. Du la wàññi dara.
Tey li ngay wax ci lu baax amaana néew na ci jamono gi ñu toll, rawatina ci milieu bi nga xamante ne ngeen nekk, relation am ci jigéen ak jigéen war a waaye itam defal nit ku baax ba nga ne kat comme li nga wax ci ki nga xamante ne moom moo di Nabou Guèye, ñu ci ëpp dañuy fëkk jëf. Lu waral loolu?
Man moom du ma fëkk jëf. Ah, peut-être ñu koy def loolu lañu xam. Waaye man damaa nekk nit koo xam ne ba ma may dërëm fii ba may dee, dërëm bi fi ma toll dama koy tudd. Man noonu laay doxee. Man loo ma defal dama la koy wax. Wax dëgg Yàlla, noonu laay dundee, loolu laa xam. Ku ma defal teraanga nag, jàppal ni naa la ko fay ndax gor laa.
Waaw.
Lu may doon doon géwal moom bu laale te garmi laa, ku ma ko timbax ma rimbax lu ko.
Doone kenn banaal ak Yàlla.
Déedéet.
Mën nañ la xaar Even Prod wala yaa ngi Marodi ba léegi?
Man nekk ma ci benn label.
Instant bi ku la woo nga tournel ko.
Ku ma woo ma liggéeyal la. Ku ma woo, pare naa pour liggéeyal la. Leen rek laa du def sama àdduna, dem naan jël leen ma ma liggéeyal leen. Duma ko defal kenn. Ku mu mën di doon na loolu ma tegoon ma toog. Ndax yàgg naa théâtre. Du tey de. Ca CFA Plus ku njëkk boo duggee YouTube wala carapide.com.
Waaw, carapide.com.
CFA Plus nga xool seen pièces yëpp maa ngi ci. Waaye nag Aha, waaye dem na bëgg na nga jël ma wala may xëy di wër kas ni fu nekk pour ma dem taxaw fa.
Dignité la quoi. Nga dem fa.
Pour ñu xool ma jël ma noonu. Dëgg Yàlla Amul, dama amul, du ndaan question de ndaanaan.
Ndaanaan nga.
Dama amul temps boobu ndax damay liggéey, dama yor benn liggéey ba pare tamit. Loolu tamit gisuma nit ki uude nu mu la gisee la lay ëwalee. Am na loo xam da ngaa war a toog xaar mu wut si la. Waaye loo wuti bu nu la jotee foofu du neexee foofu. Bu nu la wut see mooy dàq.
Mooy dàkk. Sànq yaa ngi wax ne yaa ngi Patisen. Bu ñu fàttalikoo jamono yee ci ginnaaw, amoon na jéye bu amoon foo nga xam ne moom moo di Patisen. Ñenn ci personnel yi di kaas. Tey yow mi nga xamante ne yaa ngi nekk foofu ca Patisen, ndax li nga xamante ne rek moom moo di liggéey bi nga xamante ne fa am na fa ci diggante àq ak yelleef, ci diggante patron ak employé, mi ngi fay am ba tey?
Waaw, Patisen nag nekk na société boo xam ne bëgguma dugg sori ci domaine boobu sax tey, ndax tey rek ñu ngi doon woote pour suñu syndicat bi foofu. Man nag dama ciy gërëm koo xam ne Yàllaa ma boole ak moom, muy Aram Lo. Aram Lo di sama mag, di sama xarit, di sama lépp. Di nit ku baax. Nee mën naa ne metti woon na, waaye sant Yàlla.
Dëgg la.
Bu mettee nga daw, buy neex du la fa fekk.
Wallaay.
Te it bu ma toogee Patisen di liggéey ba léegi ba léegi ba léegi nii, Yàlla ak moom la.
Ndeysaan.
Ndax dugal naa demande pour arrêter ñaari yoon, mais dafa poñe sama loxo ni ma doo bàyyi.
Ne doo arrêté.
Toogal nga liggéey. Théâtre bu mu la yàqal sa liggéey.
Dëgg la.
Demal nga liggéey. Dama am benn lu ma signé ak moom de. Donc ne Aram, mu ne man ko tànk yaa ngi Patisen dootuma xalaat bàyyi, ndax ni nga ma téyee.
Ndeysaan.
Ak ni nga ma dimbalee ak ni nga ma jàppalee.
Dëgg la.
Muy xaritu Papa Ndiouga nag.
Macha Allah. Alors nga doon koo xamante ne une brave dame, yaa ngi koy wax sa biir wax, yemoo rek ci li nga xamante ne tey moom moo di théâtre. Yaa ngi liggéey, bu heure liggéey jotee nga liggéey, bu heure théâtre tey jotee tey nga théâtre. Tey am nañ ki nga xam ne moom moo di ministre de la culture bu bees, mu di Khady Diène Gaye. Tey yéen ñi nga xamante ne ñu nekk ci wàllum art, tey amaana bu ngeen doon ma sax du ñaan wala tey bu ngeen doon sàqu tey mbir yi gën a ñoŋ, tey lan lay doon?
Ñu jàppale ñu suñu métier mi. Ministre bi. Khady Diène ah.
Khady Diène Gaye.
Khady Diène Gaye. Gaye moolum géej. Ñoo ngi lay ñaan, ñun artistes yi, taxawu leen ñu, ngeen jàppale ñu. Jóg di ketal artistes dafa war a xeewi. Artistes yi feebar, ñu leen ñaanal ndimbal dafa war a xeewi. Téye leen artiste bi parce que art mooy doxal réew. Réew yi fi tekki yu bari aar leen tekkil. Te réew mu aar nekkul, réew moom doxul. Kon ñun tamit yéen nañu am, yéen ñu mën a dimbali, yéen ñu mën a taxaw. Jox ñu suñu àq ak suñu yelleef. Mooy li ñu moom, ngeen jox ñu ko ba mat sëkk. Ñoo ngi leen koy ñaan, yéen gouvernement bu bees bii toog, ñoo ngi leen koy ñaan.
En tout cas kàddu yi am na solo ci li nga xamante ne rek wax na ko ci wàllum théâtre, waaye itam mu nekk koo xamante ne tey askanu Sénégal ñi ngi koy bàyyi xel. Du ñu dem te duñu wax ci benn volet, mu di leket bi nga xamante ne macha Allah yaa ngi def ngoyaan lu am solo. Tey ngoyaan yi nan la? Ku la ci soxla dalay woo, contacter la, nga ñëw yor sa orchestre tëggal ko, wala nu mu fay demee?
Waaw, loolu sax dama lay jox sama, damay joxe sama numéro direct sax.
Ñaw.
Am nga jëkkër yow mi caméra?
Ay déet, munaas.
Yow munaas bu am jëkkër may mu ne yow.
Baa ma
xamal am jëkkër, Marème Babé lay def nga ene ba.
Ba Du la may jàmm nag, dina la topp.
Ene ba maa koy tëgg.
Du la may jàmm de.
Yow ene bi Ene bi maa koy tëgg.
Xam nga ne mos du la may jàmm nag.
Ene bi maa koy tëgg. Ene bi maa koy tëgg.
Mbaadu loolu dina neex.
Yow sooy am borom kër, incha Allah Marème lay tëggal ene bi.
Jeex na tàkk.
Marème nag dafa yor groupe am. Super Bongo la groupe bi tudd. Yàgg na te incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu ngeen préparé, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak fekkeek tal. Décembre damay def guddi gu mag fii.
Loolu dina neex de.
Décembre dama koy def.
Ñëw.
Dama yéen a ngi ci biir.
Waaw.
Yéen a ñëw yendu beeg Yendu beeg yëpp yéen a koy gérer.
incha Allah couverture bi ñoo koy yor. Lépp Incha Allah.
Marème nag ku ko woo ci wàllum way moo defal la ko ba mu neex.
Ayca.
Boo amee céet ak mariage ak ene lépp loo ci woo Marème, groupe am la yor, mu ñëw gérer la.
Dëgg la. En tout cas plaisir partagé, amoon naa contentement toog ak yow ci li nga xamante ne rek moom moo di entretien bu am solo bi. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo, tàggatoo bu dul jeex.
Waaw, may tàggatoo nag di nuyu koo xam ne du ma wax ba pare te nuyu ma ko. Muy Muy Xadi Ñing, Xadi Ñing taalibi Sëriñ Saaliw bi.
Papa Juga nag bëggoon naa ko gis nag. Ndeysaan.
Bëgg Papa Njuga ba gëmewu ko. Di nuyu may mun a taal ak Nogoy Sekk borom Amérique. Barke Mohamed. Ñii bu ma toogoon fii ba jóg te tudd ma leen. Ak maam Jéy Siise, sama yaay jooju nga xam ni mu nga Suisse. Yaayu maam Faatu. Baax gën lool, sama yaay ji baax gën.
Ndeysaan.
Mais daf may teral teral, sama grande sœur la, mais daf may teral teral teral.
Macha Allah.
Gàmbi la dëkk, nee na Marème ñaana ma ma ñëw jël sa loxo yóbbu la Gàmbi. Te ci baabe la ma gis ak bëgg ma.
Loolu neex na. Ndeysaan.
Maam Jéy Siise, maa ngi lay nuyu, yaay maam Faatu. Yow incha Allah yow yaa may dugal Gàmbi.
Waaw.
Ndax man yow laa bëgg. Kenn du ko dindi. Maa ngi am mbégte bu rëy. Ñaan sama yaay nag, yaay yàlla nga gudd fan.
Macha Allah.
Yàlla nga gudd fan. Yàlla bàyyi la si kanam njaboot.
En tout cas am na solo, di la jaajëfal. Feeling Dakar amoon na contentement dalal la ci li nga xamante ni rek moo di entretien bu am solo bi. Di jaajëfal bu baax a baax a baax Maymuna ci caméra bi bu lépp yembee moom la. Itam di jaajëfal Muna Store ci perruque bu baax bi. Nee naa ko ko bëgg rek da nga koy daal di contacter. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.